Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiyallahu an jalibil badii wa ajabil kawn maulana xaadimu rasul, kaana lahu bi karamihi albaahi alqadim. Huwa allazi qaal: alhamdulillahi mujibu zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di ci jiital sëriñ bi, sëriñ Xaadim Lo Guédel, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu naalal lislaam mu defee ko ni mu ko soobee te ànd ko ak ñun. Di santaat itam ci mboolem taxawaay yi nga xamante ni ci la ñu jógee léegi, te sëriñ bi itam fekk si woon fi jëwriñam, muy sunu jëwriñu ñëpp, mu di Seydina Omar Ba mi nga xam ne moom lañ feggool. Xam naa incha allahu ginnaaw gi dina ci am ay kàddu yoo xamante ni ci taarixu bis beeg yooyu. Waaye li nga xamante ne bi mooy guddig laylatul xadri, la mu làmboo lépp laa tuaddu wala tuxsa, dee su ko lim, dee su ko xayma, ndax xayrunu Yàlla moom kenn mënu koo takk. Laylatul xadri nag li ko waral mooy dafa am benn góor gu baax goo xam ni moom la ñu tuddee Chamoun Alxaasi. Chamoun Alxaasi moomu sunu borom dafa dogaloon mu doonoon koo xamante ni da daan jihaad ci yoonu Yàlla, waaye ci biir jihaad googu maanaam bëccëg yi da ka daan woor, yor jaaseem di dugg ci tool yi di xareel lislaam. Guddi yi itam mu ko daan naafile lu tolloo 83 ans ak 4 mois. Ba nga xamante ni bii nag Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nettali na la xewoon ci Chamoun Alxaasi te diggante ak boromam. Loolu daa di am lu mu def ci xolu saxaaba yi, ndax bu ñu soñoon kenn du leen ëpp ay yiw ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba nga xamante ne bii Yàlla yër na seen xol, gis ni ñoom kat ñee nañu waa ji. Te liy jafe-jafe bi mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mayu leen ñu doon ñoo xamante dañuy gudd fan, ndax xeet yi ñu fi jiitu woon da nga daan gis koo xamante ni bu amee 300 at dañ naan léegi xale bu góor la, war nañ ko war a mën a may soxna 300 at. Kon xeetu yonent bi ngir nga gis ku am 100 at sax léeg-léeg jafe na, rawatina nag 300 at. Ñoom nag Yàlla mayoon na leen tawféexu ñu daan dund ay at yu baree bari. Moo tax Chamoun Alxaasi yi jaamu woon Yàlla 83 ans ak 4 mois. Sunu borom nag daal di wax yonent bi ni ko man lépp laa ko nangul, bañalu ma ko ci dara te ñàkk ba ko cee nangul dara, lépp laa ko nangul. Loolu nag doon lu rëy, ndax nit mën naa jaamu Yàlla ay at wala ay fan wala ay weer te xamul ndax Yàlla nangul na ko. Waaye Yàlla daal di wax yonent bi ni ko jëmm jooju lépp laa ko nangul. Ba Yàlla yëree nag xolu saxaaba yi, gis ne loolu am na lu muy def ci seen xol, Yàlla ne yonent bi dinaa la bégale benn guddi goo xam ni boo leen ko taxawalee màggal ko, waxuma la da ngeen di tolloog waa jooju di Chamoun Alxaasi, waaye yéen a koy raw, yéen a koy gënle. Moo tax sunu borom wax ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Waaye nag Yàlla ni ko laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Laylatul qadri moo gën junniy weer. Junniy weer yooyu ba ñu ko xaymaa mooy tolloog 83 ans ak 4 mois ya Chamoun Alxaasi doon jaamu Yàlla. Nga xamante ne ñoom dañoo màggal guddi gi rek raw ko ca saasa. Laylatul qadri itam sunu borom wax ni tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla al fajri. Sunu borom subhanahu wa taala mooy jox ndigal malaaka yi ñu daa di xotti asamaan yi, daa di ñëw coow ci biir suuf si, nekk fi ak nit ñi ak jinne yi, maanaam di sotti nit ñi jàmm ak yërmande ak xéewal ba keroog ñu naan asalaatu xayru mina nawmi. Te bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen président Seydina Jibril. Moo tax ruuxu googu Seydina Jibril la ca Yàlla jublu. Guddi laylatul xadri itam sunu borom wax ni inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzarin yufraxu fiha yufraxu kullu amrin hakim. Alxuraan nee na guddi gii mooy guddi gi nga xamante ne ci la sunu borom di confirmer maanaam li war a xew ci at mi yëpp, ñiy fekki déwén, ñi nga xamante ni dinañ ci ñàkk seen alal, ñi nga xamante ni dinañ ci am alal, ñi nga xamante ni dinañ ci génn ci kaso bi, ñi nga xamante ni dinañ wér ci hôpital yi, ñi nga xamante ni dañ ci bis boobu la ñuy dem hôpital, lépp rek maanaam ci bisub laylatul xadri, ci bis bii ci la ko Yàlla confirmer. Kon bis bii dafa doon bis boo xamante ni foo ko natt rek maanaam weesu na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na sax ni am na ci jamono boo xamante ne boo demoon ci géej gi, boo tànkee naan ci ndox mi day saf sàpp ak suukar mel ni lem. Kon loolu doyob bis bi ak darajey bis bi moom moo toll ci loolu. Sànq sëriñ bi dimbali ñu ci ñaan yi, ndax sayyidatuna Aïcha bañ ko laajee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la baaxoo woon doon wax ci guddi laylatul xadri, mu ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nga xamante ni sànq rek sëriñ bi baaxee nañu lu mel noonu, mu koy wax ñu ciy topp, mu doon loo xamante ni bii maanaam foo ko natt rek da koy weesu. Kon guddi gi maanaam luñ ci mën a wax bari na, waaye kàddu yi da dul mën a bari ndax dañoo fekk ak suñu jëwriñ sëriñ bi tamit yàgg fee ñëw di ko ànd ak ñun ci ndigalam, ñoom ñu koy taxawu, ñu koy ànd ak mboolem waa kër sëriñ Xaadim Lo ak mboolem jullit ñëpp.
Kon du ñu def lu dul jël kàddu gi jébbal ko ko moom mu wax ñu ci taarixu bis bi ak ya ci aju. Seydina Omar, bismillah.
Bismillah, auzu billahi min sheytaan rajim. Alhamdulillahi mujibi sil xadar man atsana fadlan bi laylatil xadar. Haza wa inni yowma zu simtaari min alkarim min kullama awtaari. Ñu ngi santaat bu baax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, di tàmbali rek ci moom, waaye tamit di yem ci moom rek. Waaw, li ko waral ndax tawféex gi yëpp rek ci luñ fi mën a wax rek ci mbaaxam la, luñ fi mën a wax it ci ndimbalam la, luñ fi mën a wax it ci ak tegtalam képp la, dara génn ko. Ni ko Seydina Ousmane waxee nag ci guddi googu, defe naa ni leer na nañ ñi, waaye liñ ciy mën a leeral rek, nga xam ni gox bii ñu koy defee, li ñuy fàttali rek mooy sëriñ bi biñ njëkkee tàbbi fi moom, mbooloo mi biñ ñëwee ba jokk ci moom, tur wi mu leen jàppaloon mooy Miftaahu Nasri fii duwaay laylatil xadr. Nga xam ni xasida googu Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind ci guddik tey gii, guddik laylatul xadr la ko Sëñ Tuubaa bind, wax ca ak façon ñaan wu nekk goo xamante ni ndax baat bi rek doy na, muy Miftaahu Nasri fii duwaay laylatul xadr. Sëñ bi nag nañu ñun ñu daan jàpp ay bis, daan ko màggal bis bi tombe woon ak bis bi mu ñu jàppaloon daara ji. Loolu du woon laylatul xadar ñu koy màggal, waaye bis sëriñ bi nag teewul daan nañ ko màggal nag, waaye ci ay toggi laax ak waaw ci ay kiwis sax togg nañ ko kiwis. Waaw, loolu jaar nañ ca defari meew, ñu xam ni kon xëyul rek ak si fii. Ba bis mu wooñu nañu cant gi ngeen di def da ngeen koy bàyyi, waaye guddi laylatul xadar mooy bis bi, jàpp leen ko. Bis boobu it sëriñ bi nañu na ngeen xam ni guddi gii ñu leen jox de aw yëkk la wu suur, moom mooy wax wu suur, amuñu woon fuñ ko fat, moom mooy wax ba tey, waaye am ngeen ndigalu fat ko. Loolu defe naa ni kon mënees na cee dégg ni kon moom daa liggéey ba am ci lu sotti lu wér ba ñu nangul ko ko mu soog koo dénkaane. Kon ñun ci lu sotti rek lañ ne, ndax bi ma àggee it noonu laa ko waxee ne ko sëriñ bi bis bi dey yow ci lu sotti rek nga ñu teg, ndax ku ne xam na ni mbokk taalibe yi fegg ma, képp ku aju ci sëriñ bi balaa ngay ñemee def dara ci koor, suukaru koor day dem ba pare. Waaw, jarul nag di tudd jëf jë, waaye nag passeef la ci kullu nag daara boo xam ni daa aju ci sëriñ bi, ñeme woo def leneen ci ginnaaw te loolu àggul. Loolu nag daa maase ci mbooleem fu liggéeyub sëriñ bi ne. Kon ñu xam ni boo mënee taxaw jëf ju mel noonu lii mën a amaat, kon nag lu lii moom lu sotti rek moo ko mënal. Waaye it sëriñ bi dogal mboolem foo xamante ni it ab liggéeyam ma nga fa, ab jëwrinam nekk fa, ñu ànd bis bi ci àndin woo xamante ni bi ma àggee it noonu laa ko waxee, ci àndin woom moom wi mu gërëm. Waaw, ndax waxee na ko ci tànt, waxee ko nu ne moom njabootam dañoo solidaire. Kon nag ñuy ñaanaat ci barkeb guddi gi sama borom gën koo def faw xal mu naa ci ñaanam googu, solidarité boobu gën a yokk, solidarité boobu gën a jëm kaw. Waaye bis bi noonu la bindee, sëriñ bi nañu woon ni tam bu ngeen demoon bay génn àdduna sax na ngeen ko dénk seenu njaboot, ndax bu ñu leen doon fay benn, bu ngeen fi nekkul 300 lañ leen koy fay ci kaw ñu koy màggal seen ginnaaw. Teg ci it ni ndax it man li ma wax moom laa gën a gëm li nga xam ne teg naa ci sama bët. Mu ne ñu na ngeen xam ni it saa yu jote te it mboolem kuy doomi Sëñ Tuubaa danañ ko ànd seeg yéen. Kon nag loolu defe naa ni ngërëm mënatul weesu loolu, ndax ku xool ni muy bindoo ñëpp gis ni muy bindoo ci loo xam ne ni ma leen ko waxee ni tàmbalee na sax ci toggi laax ak yu ni demee ba tey mënatoo ko maîtriser. Kon nag loolu la ñu sëriñ bi waxoon rek, ca loolu lañ daje pour bañ a guddal rek. Moom daal sant nañ ko te xam ni lépp moom la. Waaye nag bis bi it guddi la goo xam ne àndan nañoo ko mboolem fu ab jëwrinam ne, muy bis boo xamante ni sëriñ bi daal la ma ko wax ba ma àggee rek, loolu rek mooy li amaat solo. Waaye lam ca teg mooy daniñu lii ngeen di màggal de xajul ci seen dund, da ngeen am tawféexu sëriñ bi rek. Tawféexu sëriñ bi nag doy na sëkk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ñëpp, waaye di santaat bu baax it waa Info Réew mi ci taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko, ci yitte ji nga xamante ni am nañ ko ngir wesaare lenn ci liggéey sëriñ bi, muy loo xam ne it lu mu gën a yaatu it gën a doon yërmande ci kull koo xamante ni yaa ngi ci réew mi, rawatina nag waa Thiès. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan ñu dem ba lii doon lu kawe loo xamante ni àdduna fu mu mën a toll rek liggéey bu àgg fa. Ñu ngi leen koy ñaanal, ndax bu fa àggee ñun la fa àggal, ndax Thiès gi ci ne. Waaw, Thiès gi ngeen ne bokk nañ ko ak yéen.